Ah, Ngom nee day dugg. Salaamaaleykum Ngom, waaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Bamba Signor.
Allez-y.
Maa ngi lay nuyu Besel, nuyu Maaxadi, nuyu Ngoone Jàppala Vayante ak ñëpp ñi nga xam ne ni ñu ngi seetaan Feeling Dakar.
Waaw, yow moom Ngom Sonko nga àndal, wax dëgg Yàlla tey.
Waaye yow dama ne la kay Bamba, li ma gis moom, xam nga Besel day mën a nettali, waaye tey man faaw ma nettali.
Waaw, très bien.
Bamba, tey ak démb yëpp maak Ousmane Sonko ñoo ànd, président de l'Assemblée nationale, président parti Pastef.
Dëgg la.
Waaye Bamba, démb damaa yaakaar ne mooy lépp, ndekete tey jii la nag.
Ah.
Barke Njol Makka la ma gis tey yii. Gis nga Bamba.
Waaw.
Ke ko mën ak ku koy jëm nag bokkul nag de.
Ndeysaan.
Ngom koo doon.
Non, li ma lay wax ni Bamba, yëg-yëg la bu ma am, xam lu ma gis. Ousmane Sonko li ko yëf yi jaral.
Bett nga maa xat de.
Ak ñi ko bëgg lim leen jaral. Àll bi ñuy xuus, Yàlla ji di taw.
Ndeysaan.
Ay xale yu ndaw yoo xam ne nii ci seen poojin day lañ war a na toog ànd ak seeni yaay, ñoom ñëpp tàllal seeni loxo.
Waaw.
Mag ñi génn, ñii di yëg ci kaw terrasse ngir bëgg koo gis.
Dëgg la de.
Ñee génn ci taw bi ngir gis ko.
Laa ilaaha
Non Bamba nag, wax dëgg Yàlla, démb dem naa Khombole, dem Bambey, dem naa Sibi ak fu ñu koy waxee sax ak Bargny. Waaye li ma gis tey jii diggante Kaolack, gis ko Mbelakajaw gii ma nekk ci penc mi nii di wax ak yow, damaa avancé wu ne pour ma wax ak yow, maa ngi Mbelakajaw nii may wax ak yow.
Dëgg la.
Gis ko Fatick ci ay étape. Gis ko tamit ca fële di Nioro. Nioro nag moom ñooy ndeñ dëpp gi moom. Waaye nag damay bi ma ñëwee Kaolack, dama yaakaar ne Nioro ndeñ dëpp gi Bamba, mais Kaolack ak Nioro jamono ji ñoo koy xëccoo. Man damaa xamul nag kan moo gañe.
Ci bëgg gu ñu bëgg Ousmane Sonko.
Maanaam bu noonu yéen dañoo yem ci bëgg, mais coono yem ciy daj.
Ndeysaan.
Ak njaayam carte bi, rang yi. Tey damaa jëkk-jëkk Bamba, ñaabari ñaabari wuti fa ne jaay carte, génne sama carte d'identité ne leen jaay leen ma ci carte bi.
Ah bon?
Ah bien sûr. Damaa jommi.
Déggal maa xaj naan Ngom koo doon maa xaj kii.
May man ne ko Ngom mi nga xamoon rek moo fi nekk. Maa ngi nii. Ma daal Bamba.
Ngom, jënd nga carte Pastef tey?
Tey damaa jënd.
Ndeysaan.
Tey damaa jënd.
Lu la motivé ba nga jënd carte bi, Ngom?
Ah, nooy def moom la, comme réew mi ñëpp nee nañ moom la ñu àndal, bëgg a jox réew mi, est-ce que duñu noppalu ñun ñëpp jox ko réew mi?
Yow daal, yow ni nga xamee politique, nga gis Ousmane Sonko mi am nga.
Maanaam dañuy noppalu, noppal ko, noppal suñu noppal réew mi.
Ah, dégg naa dëgg de, Ngom.
Waaw.
Dafa mel ni soo ñëwaatee ci plateau bi nag, su ma la analyser loo ne la loo gis 2029 moom, 2029 loo gis.
Ah, lii raam nii de ci ñeg bi la jëm.
Ah.
Lii raam nii de ci ñeg bi la jëm.
Ngoone.
Wolof de yàgg na ko wax naan lii raam ci ñeg bi la jëm bu fa amee kër, mais lii ma gis muy raam.
Ah.
Gars yi, président assemblée nationale taxu leen a jóg de, palais ba leen tax a jóg de.
Dëgg la.
Non, xam nga nit ki buy wax da ngay liir kanamam, gis ay doxinam, da ngay xam ne ñii dañoo pare daal, dañoo pare.
Dëgg la.
Mbambak mbaboor mi ko topp nag moom, wax dëgg Yàlla moom kenn mënu koo xayma moom.
Ndeysaan, te kenn joxu leen dërëm, ndeysaan.
Saal ak mbedd mi dañoo bokk.
Déedéet, ah.
Besel mi nee na daa liggéeyi woon, ñu fay ko.
Man de gisuma kon jox.
Jërëjëf Ngom Taalif.
Tey li ma doon neex mooy ma ñëwoon toog nettali leen la xewoon démb.
Non, boo ñëwee ñu defaat ko, boo ñëwee ñu defaat ko. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, Ngom Taalif.
Ba suba ak jàmm.
Ngoone jàpp, allez-y, ma bàyyi la nga développé.
Waaw, baax na, di kontaan ci Ngom.
Ñi moom kenn fayu leen comme ñoom Besel ñi ñu fay.
Ma ne ko waaw, ñoom Ngom, macha Allah, ñi ngi ñoom tamit ñi ngi ci coono boobu ba tey ànd ak li nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Yaakaar naa ne fépp fu mu nekk rek ñi ngi fay nekk mook Daouda Wali, macha Allah, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Xam nga ne lii moom lu leer naññ la. Ngom mi nga xam ne moo fi toogoon ne coalition Diomaye la bokk, coalition boo xam ne tubaarkàlla, macha Allah, tëbal ma tëb, njaga tëb, mbaay ma taal tëb, nga tëb, ñu daje. Njaba tey yaakaar naa ne waxal na Yàlla rek tax. Nee na waxuma la dara, waaye mbooloo mi mu gis ci njaayum carte, kooku kenn du ko naatable ak salle boo xam ne amul du jël 1000 personnes. Kon loolu kenn du leen naatable. Kon moo tax ñi fiy toog di ko zoom ak di ko zirit ak te loo xam ne dañ leen a fay, dañ laa fay pour nga ñëw. Mais mbooloo mi nga xam ne ñooy xataraayu, mbooloo mi nga xam ne tey ñooy xëccu, mbooloo mi nga xam ne man gis nga la ma daloon ak keroog Ngom may def nii. Man lu ma waay wax ci suuf nga toog ci plateau, déggoo li ma la wax, man lu ma waay wax ci suuf nga ñëw ci plateau bi di changé, damal ci wax bañ ma damay waat ñaan Yàlla rek ne ko def ko guleen.
Foofu ñu Politique gu ñu quand même.
Waaw, mais da nga liggéey. Mais boo liggéey fayeeku nga li la Bamba.
Waaw, mais c'est pas Non, xam nga boo nee fay, Sénégal yi dañuy jàpp ne ay fay pour nga ñëw, ñun dañuy liggéey.
Kon yow da nga faa dem, dañ la fay.
Waaw, na leeral.
Ma ne la fay la rek, ay fay pour nga ñëw yi yëpp.
Yaa fi wax sa vie privée.
Non, Du loolu parce que
Wax nga fi sa vie privée. Ba caméra yi tàqee wax nga, balaa caméra yi wax nga. Man nag loo may wax ci suuf bay ma, bu caméra yi tàqee dëggal ko. Lii moo indi woon sama digganteeg réeroo maag ngom taali ba ma taxaw fi di waat. Man nii laa mel, lantinoor laa, du ma téye diw. Loo may wax ci suuf rek bay boo nga leeral ko ci kaw wala ma toj yax bi nu liggéey bi demee.
Ok, bu ñu xal di liggéey bi.
Ah, bu waxee liggéey bi demee, ah, internet dinañ la bàyyi de.
Xam nga Pape Faye day plainte.
Alors Ngom.
Dégg li ma man man wax may wax Pape, dama ne la boo waxee liggéey bi demee.
Ngom
Non.
Càq dina dagg.
Non, xam nga lu Non, ñuñ bàyyi délire bi.
Te nga ma bàyyi de.
Non, sérieux, soyons
Léegi président Diomaye démb ci biir discours am dafa mel ni ku yor dara wala ku toog ci dara, parce que dafa di démb li ma toog ak li ma xam.
Waaw. Waaw, ku yor audio kay teg ko. Da nga am audio, teg ko ma xew.
Président Diomaye.
Kali daa yor audio, Kali dafa yor audio, léegi na ko teg.
Kali, waaw kay.
Waaw, bu Kali yore audio na ko teg, jeex na. Parce que bu ñu toogee bay wax, parce que dama jàngat ci discours Diomaye lu baree bari, am na nu mu ko waxee ne saa fitna fii xaw ma lan du fi naanee ñeex, saa fitna du fi naanee ñeex, loolu la wax. Man saa fitna moomu tey kooku moo xeex ba jële fi Macky Sall. Kii ñu tuddee tey saa fitna ba ne saa fitna tey du fi naanee ñeex, saa fitna moomu moo taxawoon tey jàmbaarloo tey ba Sénégal am jàmm. Bi Sénégal bëgg a tàq, bi nooteel amee ci réew mi, bi ñuy xeex ay troisième mandat di jàpp nooteel am ci biir réew mi, saa fitna moo taxaw woote morta kombel ko morta lu ñu koy waxee combat. Saa fitna moomu moo taxaw tey woote gatsa gatsa tey ba moom tey jii ci 10 jours mu jël ko fal ko tey mu dem ci palais bi. Kon saa fitna moomu ñuy wax naan du fi naanee ñeex, saa fitna day naan, saa fitna moom ñuy wax day xoolal da koy naan ba tàqamtiku. Parce que tey bu Sénégal ñëpp toogee nii, tubaarkàlla macha Allah, ku ne ñemee wax lu nekk ci réew mi ba Macky Sall génn réew mi, ñuy indiwaat Macky Sall, indiwaat ko ci biir réew mi. Te newoon naa leen Macky Sall fee mu jëm ne billeexi wallaahi du fa am ndam, parce que la moo tax Sénégal gi mu jógee seen xol yi sedduñ ci Macky. Kon saa fitna moomu tey moo fi créé fitna boo xam ne tey moo fi jëlee Macky Sall. Kon tey saa fitna moom ñuy wax tey moo fi def tey ci réew mi loo xam ne tey ba fal fi nit ci 10 jours. Kon jaaraamaa Ousmane Sonko mi ñuy tuddee saa fitna. Ñoo ngi kontaan ci Ousmane Sonko ci taxawaayam, ñoo ngi bëggee ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci fitnaam boobu mu àndaan mu ànd noonu, mooy jàmbaaram fàq tëddam, mooy jàmbaar ji nga xam ne tey moo taxaw xeex réew mi, xeex fi nooteel tey ba jële fi Macky Sall, tey fal fi ku ko neex. Dëgg la nag, Yàlla mooy fale, waaye bi àdduna sosoo ba tey mosoo gis Yàlla kenn ku mu jox mais à mais. Yàlla lépp loo xam ne luy am da koy jaaral ci loxo doomu aadama. Kon saa fitna moomu tamit ñu ngi koy xaaraat 2029 te jàmm dong mooy salaam. Ba xam nga ne Ousmane Sonko patt ak organisé la def, ku yor wax ji nag bàyyi nañ la ak wax ji, waaye Ousmane Sonko ci réew mi patt ak organisé la woote. Te képp kuy militant xam nga lan la sant, patt ak organisé, liggéey tubaarikàlla macha Allah, ba élection yi ñëw ñu organiser élection yi tubaarikàlla macha Allah, nga war xam ne na parti bu nekk Sénégal Pastef la mën dalay lekk.
Ayca, ñu ngi gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ne bi actuellement ñu ngi nekk ci chat bi, mais nii.